Diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moom moo di Mamy Cobra, coow laa ngay gën di jóg. Mbokk internet yi, ñoom ñaar ku ne xam na ne kii di Mamy Cobra ak ki nga xamante ne bi moom di moom Mame Ndiaye Savon ay xarit la ñu woon ba daaw ñu laqante dara. Ginnaaw rek ba Mame Ndiaye defee li nga xamante ne bi moom moo di Kazu Rajabam bi, daal di def ki nga xamante ne moom moo di invité d'honneur ki nga xamante ni moom moo di Mamy Cobra. Mamy Cobra def déplacement, daal di jógee fële nga xamante ni moom moo di Thiès, daal di ñëw indi teraangam, waaye tamit nag bàyyi fa li nga xamante ni moom moo di enveloppe am. Mu mel ni ñoom ñaar xuxloo woon leen, waaye boobee ba tey dafa amoon jubóo boo xamante ne bi amoon na seen diggante. Mbokk yi, ñu gis ne ci semaine bi ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom moo di Mamy Cobra, seen live yaa ngay takkarnaase, ku nekk di waxante lu ñaaw sa moroom fi nga li ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Mbokk yi, mu mel ni guerre la boo xamante ni bi dafa dox ci diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni moom moo di Mamy Cobra. Ba sax Mame Ndiaye Savon maa ngi koy wax naan kaan yow su ma yuuxoo waa Pikine génn, yow boo yuuxoo waa Thiès duñu génn. Mu mel ni guerre bi dañ koo bëgg yóbbu ci diggante Pikine ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Thiès. Mamy Cobra nag nangul lool, waaye tamit nag kii di Mame Ndiaye Savon saa su nekk day xëcc li nga xamante ne bi tey moom moo di loolu diggante Pikine ak ki nga xam ne moom moo di Thiès. Ca biir loolu, bu ñu demee ci live ki nga xamante ne bi moom moo di Mamy Cobra, Mamy Cobra yàq na lu mel ni xeme ki di Mame Ndiaye Savon. Waaye nag boo gisee nag li nga xamante ne bi moom la ko wax Mamy Cobra, ki nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye Savon weddi na lépp ba mu jeex, ndax moom itam dafa ne yor na ay preuve yoo xamante ne bi dina ko indi, yor na ay vocal yoo xamante ne dina ko indi ci ñi nga xamante ne ñoom la Mame Ndiaye Savon doon waxal ca vocal ba. Mame Ndiaye Savon nag moom itam ci réponse am nee na ko boo yoree ay vocal wala lépp loo mën ci yor ci àdduna, génneel, ndax man du ma wax dara lu ñaaw ci doomu aadama. Mbokki internet yi, mu mel ni nag kii di nga xamante ne moom moo di Mamy Cobra moom la live am gën a ñàkk teggine, parce que moom moo ci wax li nga xamante ni moom moo ji ay saaga ndey ak wax yoo xamante ne bi bëgguñu ko lool. Ci biir loolu nag gis nañ ki nga xamante ne bi moom moo di Mame Matar Gueye Jamra. Mame Ndiaye Savon nee na woo na ko en direct ne ko jéggalul ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di sénégalais yi. Xamuñu nag li nga xamante ni moom la ki nga xamante ni waa Jamra wax ki nga xamante ne moom moo di Mamy Cobra, waaye daal lu ci mënti am daal, lu ci mënti am, mbokki internet yi, dinañ leen influenceurs yaa ngay tweeté, ku nekk di wax li nga xamante ne bi moom moo di sa choix ci li nga xamante ne moom moo di diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom moo di Mamy Cobra. Waaye tamit nag ñoom tamit ku si nekk yaa ngi wax ne ki nga xamante ne moom moo di Mamy Cobra ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon dañoo war a xool ci xale yi, ndax xam nañ ne TikTok bi dafa am ay xale yoo xamante ne dañ cee nekk. Waaye tamit nag dañoo war a doon ay référence ndax ay mag lañ, waaye tamit nag dañoo am ay doom, waaye tamit nag mbokki internet dañoo am ay fans yoo xamante ne ñu ngi leen di seetaan, te xale yi dañuy jël copie ci ñoom. Ñoom itam ña ngay wax keneen ko si nekk koo xamante ne bi itam ma nga ca TikTok ba, ma ngay wax ne kii di Mame Ndiaye Savon waru woon wax ba dugal Bijou Ngoné ci li nga xamante ne bi moom moo di histoire bi. Waaye tamit nag mbokki internet yi, wax naa leen ko, nee naa leen ñi nga xam ne ñoom ñoo di influenceurs yi seen xol neexul ndax Mamy Cobra ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, histoire bi nga xamante ne dëkkee nañ ko ci TikTok bi. Waaye tamit nag ku nekk di waxal sa bopp, ki nekk di waxal sa moroom li nga xamante ne moom moo di lu ñaaw. Mbokki internet yi, lu ci mënti am daal dinañ leen indil xibaar yu wér te wóor fii ci Setsima TV.